Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ni ñu leen ko diggee woon, del seeg yéen ci seen ñaareelu pàcc xibaaru murit yi. Ginnaaw bi nga xamee ni xaaj bu njëkk bi jàlloon na, ñu dolli leen ci ni ngir waajal benn fanu muharram, ndigal li nga xam ne Seexul Muntaxa joxoon na ko waa ahlu xasida ci njiital Sëriñ Amsatu Mbàkke. Defoon nañu ay daje yoo xam ne kuréel yi séq boobu la liggéey àddu nañ ca. Ginnaaw bi itam Sëriñ Bass Abdul Xaadir seetu woon leen, loolu dañ leen ko indi.
واجهني الإيمان بالحلاوة وكان الإسلام بالتلاوة.
Ginnaaw loolu, mbokk yi, Touba ca kanam, ginnaaw liggéey bu rëy bii nga xam ne def na ko ci tabaski gi, te mooy tànn 7000 borom kër, woddu leen, jox leen ndimbal lu mën a dimbali ko ci julli gi, wéyal na ab liggéeyam ci Touba naka jekk ni mu ko baaxoo, rawat na nag bu màggal Touba dëgmalee, rawat na màggal yi nga xam ne ci nawet bi la, ba tànn juróomi accès yoo xam ni fas yéene na koo defar. Loolu itam dañ ci jàll si ci biir.
Woyof ba ni toyyi, diis ba ni gann ci wet, lewet ba ni doom mu saf sàpp ak boroomam.
Waaw, ku wax nawet wax itam taataawu ndox, nga xam ne bari na fu ndox jaar, tànk jaar fa wala oto jaar fa dana jafe. Loolu tax na nag moto pompe yi nga xam ne ñaare ñooy pompe ndox mi di ko yóbbu ci canal yi. Am na genn kuréel fii Sénégal gu tudd Doomi Sénégal. Ñoom ñooñu nag seen cosaan Liban la, waaye seeni maama fi ñëwoon doon sàkku si lu lew ba meññ fi ak njaboot, ñu faatu, ñu denc leen fi, njaboot googu màgge fi, gimmee fi. Ginnaaw ba mu fi juddoo, ñoom ñooñu nag ñëwoon nañu ñoom itam indil Sëñ Muntaxa ay ndimbal yoo xam ne dañ koy gàttandoo nawet bi ngir wàllu taataawu ndox yi ak yu ni mel. Yooyu yëpp nag nañ ci ñëw ci biir yaatalu xibaar yi.
كبرته بالله أكبر كما حمدته وليسوق حكما.
Nin ko waxee woon ci tàmbali gi la ñuy ñëw, mooy ginnaaw bi nga xam ne Sëñ Muntaxa Mbàkke, xalifa général kulu murid, joxe na ndigal ñu waajal benn fanu muharram, terale ko xaside yi, mu nekk bis boo xam ne bisu ñaan la ak bernde. Sant ñu defee ko ci jumaa ji li ko wër, sant mboolem kuréel yi nga xam ni ñoom la ci baaxoo àndal, ñu taxaw nañ daan taxawee. Tax na Sëñ Amsatu mi nga xam si moo jiite ahlu xasida defoon nañu ab daje la rote ci kàddu yi, ñu déglu ko, njëkkee ci kàddu yi Sëriñ Yuusu Jóob mi nga xam ni mooy jëruñu Hizbut Tarqiyyah.
Cheikh Mamadou Mountakha daf ko tànn muy njëlbeenu at mi, mu jox ndigal Cheikh Hamsatu ne ko xaside yi léemu at mi. Kon xel yëpp war naa dal, xol yëpp war naa sedd, war nañoo xam ne xat fakka kabla xat basa fadla fa durru wala wa nafu jaay, lor yeeg njàmbat yeeg jafe-jafe yeeg lépp day dem, xéewal yeeg yëpp day sax. At mi Sëñ Tuubaa rek moo ko mën a ubbi mu barkeel, ndax li tëwoon jaaxal ñëpp, mennum Sëñ Tuubaa moo jël caabi ji dem liggéey ko ci suñu borom foo xam ne xariban la dal aadaay, mennum moom liggéey ko bañ jox ko caabi ji, mu wax ne xazaayinu rabbi futtihat lii wa zaxzaxat li xayril aza dunya wa uxraa wa barzax. Kon jël benn at mi bu nee badatu bismillahi min muharrami abdan xadiman maakisan bil karami, kon at mi incha Allah dina neex, dina yàgg. Loolu dama jublu rek gën a sawar ak sawarloo sama gaay yi. Fas yéene nag wax ak ñi nga xam ne ñoo yor bâche yi. Bâche nag, bu ñu wax bâche, waxuñu bâche yoo xam ne day desee taaru, bâche yu taaru lool yoo xam ne day boole taar ak sécurité, ndax dañoo nekk ci nawet. Bâche boo xam ne bu ngelaw ñëwoon képp mu mel ni dana ca feeñ, bëggewuñu ko noonu. Looy defal Sëñ Tuubaa, da ngay seet la gën nga defal ko, ndax la nga cay yaakaar ku dul Sëñ Tuubaa mënalu la ko. Kon loolu nañ ko wax. Balaa may sore ci bâche yi nag, damaa dégg sëñ Moustapha wax wax joo xam ne dafa maa soññ, waaye dugguma lool. Mooy dafa ne Cheikh Mamadou Mountakha dafa jël liggéey bi jiital ci sëñ Xamsatu, waaye kuy murid yaa ngi ci biir. Loolu nag dama bëgg ñëpp déggee ko noonu. Képp koo xam ne waxuma ne am ngay baas, waaye am nga pexey baas, yow pexe yooyu jóg ci te xam ne kii yittewoo baas yooyu mooy ki la defal sa tey yéwén, sa ëllëg yéwén, tey yéwén, mooy ki nga xam ne moom nga yaakaar tey, moom nga yaakaar ëllëg, mooy ki nga xam ne sa gannaaw bakkan amul lenn looy dërloo mën caa teg baaraam loolu yaakaar ko, mooy Seexul Xadim. Kon lu am solo la. Waaye balaa may sore, kon ma sant te soññaat waa Touba ak ñi nga xam ne ñoom ñëw nañu, ñoom taxawuñu, xaaruñu.
Ginnaaw bi Sëriñ Youssou Diop noppee ci kàddu yu soñño yooyu mu doon joxe itam, waa Muxaddamatul Xidma ñoom itam ñu déglu ki leen fa teewaloon ak kàddu yam yëkkati.
Waajal ci cet gi ni nga xam ne noonu lañ daan waajale mboolem bis bu fi ñëw ci cet gi, waaye danañ ànd ak moom itam ci cet gi, ci bis bi ba bis bi jeex, ci sàmmoonteeg moom muy benn. Ñaareel ba itam danañ sàmm, danañ waajal nañu itam teeru gan ñi nga xam ne ñooy ñëw ak dalal leen ci biir barab bi, waaye sàmm itam seen kaaraange, muy accueil bi ak sécurité bi. Waajal nañu itam wàllu nos gi, te mooy organisation bi, nga xam ne ni nga xam ne noonu lañ ko war a nose ba Kenn ku nekk la la tax a jóg nga mën a ñëw ba egsi fa nga ko soxlaa, defe ko na nga ko bëggee, génn naat dem te doo loru doo lore. Waaye bàyyi nañu xel ne bis bi mën naa dajeek ajuma. Ajuma itam doon loo xam ne dañ ko fee war a jooxe si. Waaye itam am na it ñu nekk ci biir jumaa ji ñoo xam ne am nañu liggéey boo xam ne mos la dog te du dog te dara du ko dog, te mooy daaray kaamil yi nga xam ne itam ñoom it seen taxawaay ci liggéey bi la bokk. Te bu ñu fàttaliku ne bis bi mën naa doon ajuma comme ni ñu ko waxee, bu boobaa ñoom am nañ ñaari mbir, mooy alxames ji dana ñëw ci guddi gi ni ñu ko baaxoo defee, waaye ajuma ji itam yoon yi ñu baaxoo ñëwee bis bi set danañ ko ñëwee, te seen liggéey wërta gàllankoor. Bu ko defee foofu it bàyyi nañu xel loolu lépp, waaye bàyyi nañu xel it damay dellusiwaat ci cet gi. Cet gi day nekk, dafa nekk ñaari mbir: buub ci la bokk, fomp ci la bokk. Nawet la ñu nekk, mën naa taw, bu boobaa itam wàcce ndox mi ci lay bokk ba nit ñi duñu tarxiis, duñu daanu, loolu ci lay bokk. Waaye itam tudd nga Sëriñ Yuusu tudd na fi léegi xéewal yi nga xam ne dañuy ñëw. Xéewal yi itam foofu dañu fi bàyyiloo xel ñi nga xam ne ñooy ñëw, ñu xam ne xéewal yi am na solo lool, baax na lool, waaye nag baax na it ñu nos ko. Ñi nga xam ne ñoo amee taxawaayu liggéey bi rek def nañu la leen war, ndax nos nañ ko, wut ay barab, ay warab yoo xam ne dañoo wax ne nañu fa sippi xéewal yi, ñene foofa danañu ko mën a séddale na mu waree. Wax na dëgg léegi, wax na léegi lu am solo, mooy bu kenn wax ne li ma fàggu Sëriñ Amsatu mënu cee ñàkk a teg bëtam. Ah kay, Sëriñ Amsatu du ci ñàkk a teg bëtam, waaye jàpp leen ne ñam fa teg, ku mu fa teg rek ay bëtam la yor, moom lay xoolee. Bu ko gisee rek sëriñ bi gis na ko.
Ginnaaw kàddu yi déglu sunu wajur Sëriñ Aliou Diop xasida, moom tam kàddu yi nga xam ni yëkkati na ko ngir ñi nga xam ne ñoo féetee ci wàllum jàng xasida durus ak wàccaay yi nga xam ne jël nañ ko.
Xanaa rek di wax ne Cheikh Ahmadou Mamoun sunu sang bu tedd ba, bu masaan di waajal màggalug Daaru Salaam te woo kilifa yooyu yi, Sëriñ Baara Diané ca la bokkoon, nee na soññe bi at mu ne benn lay doon. Day wax ne liggéeyub Sëñ Tuubaa baa ngi nii di dikk, Yàlla may nu nu fekke ko, te kenn ci ñun wóoru ko ne beneen bu mel nii dana ko fekkaat. Kon lu waaye dencaloon Sëñ Tuubaa ci war koo liggéeyal, na nga ko ko jox ci bis boobu yi. Loolu yi mooy li Sëñ Yuusu wax. Ndigal ya weesu weesu na, pay ya lekk nañ ko, kon jarta fàttaliku. Ndigal lii ci sunu kanam moo dox su ndigg ak Sëñ Tuubaa. Te Sëñ Amdu Xaadir day wax ne saa bu ndigal jógee njariñ jëkk jóg na, ku jëfe ndigal de sa njariñ la. Kon kay dëgg la, gaa yi jekk nañu, waaye soññee mënta ñàkk. Gën a fabuwaat, gën a soññ ko waat, te xam ne ki ñuy dàq duñ ko dab, muy àdduna. Kenn ko am maam joo xam ne mas na ne dab na àdduna amut. Benn téere doo ko jàng ba fekk ko ci àdduna, kenn du ko dab. Kon dàq ko moo nu war, ndax dañu ko sant. Waaye bu Sëñ Tuubaa soxlaan nañ ne waññet. Sëñ Muntaxaa dane dama ne dëkk, dama ne yunn àdduna gisuma la xam, ma ne wëlbit ne dan na Sëñ Tuubaa. Kon foofii la bëgg nun ñëpp ñu bokk fi nekk. Li may wax mooy kenn bana wut wenn lay. Sëñ Muntaxaa ku ne xam ne yitteem ci bëgg Yàlla, bëgg ab yonentam, bëgg Sëñ Tuubaa, waaye bëgg a jariñ bindeef yi. Sëriñ bi dafa am aw xet, sëriñ bi dafa am cafka, sëriñ bi daa am aw melo. Ku ne ci sëriñ bi nag war nga boo bannaxti ko yëg ne xetuk sëñ baa ngi lay xeeñ.
Kàddu yaa ngi noonee, waaye ginnaaw loolu nag la ki yor kàddu Sëriñ Amsatu Mbàkke, muy Sëriñ Moustapha Mbàkke moom Sëriñ Mahmoudan moom Cheikh Massamba, moom itam yëkkati ay kàddu, ñu teewlu yooyu la kàddu.
Ni mu làmbe lépp dama koy tënk ci bay du gàtt rek boo xam ne mi ngi ci midaadi wa aqlaami. Sëriñ bi dafa wax ne: hadayta bi aqdi wa tasawufi wal fiqhi ayaali bi zikri ma salaati wa bil madhi. Lépp xasida yaa ngoog, ndax dégg naa ci Sëriñ Mahmoudan mu ne Sëriñ Masamba nee na ko xasida yi ay salaatu la ak i madxu ak i zikr. Kon sëriñ bi bu nee gindi nga sama njaboot ci tawxiid, muy aqida ak tasawuf ak fiq ak tudd Yàlla ak salaatu ala nabi ak tagg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon nee na kon gindi nga sama njaboot ci xasida yi nga xamee ne juróom-benn yii moom la làmboo. Te loolu yi sëriñ bi di ko gën a leeral ba tey ci ay waxam, mu wax ne: wa ahlul kitaabi lamma saaroo biya kuntu aktubu laylan wa naharan Wa hum yaktubuuna laylan wa naharan wa kitaabati min laa ilaha illa allah ila Muhammad rasulillah wa min Muhammad rasulillah ila laa ilaha illa allah. Kon loolu mooy iman, islam, ihsan, génnul laa ilaha illa allah ak Muhammad rasulillah. Mu ne ñoom tubaab yi lay wax wa kitaabatuhum min service ila marchandise. Kon moo xam tubaab yi ila marchandise ba tey tubaab yi seen lépp génnul ñaar yooyu. Mu ne wa in aratul istiraaxa istaraxtu lil amdaaxi wa salawaati wa bi zikri. Kon dikkaat na ba tey mu ne bu bëggee noppalu day noppaloo amdaax yi ak salawaat yi ak tudd Yàlla. Kon sëriñ bi léppam day mel ne kon génnul loolu. Kon xasida yi nañu xam ne bu ko Cheikh Mouhamadou Mountakha wootee ñu nekk ca nañ ca war a nekke, kon nañ jàpp ne ñu ngi ci lépp.
Jërë ngeen jëf. Ginnaaw yi kàddu yu wuute yu bàyyi ko ci jëwriñ yu wuute ci liggéey bi ndax yaatuwaay bi, Sëriñ Bass Abdul Khadre Mbacké seet si woon na waa ahlu xasida ngir waxtaan ak ñoom ci wàccaayu bis bi ak seet fu nu toll, moom nga xam ne moo yor kàddu Cheikh Ahmadou Mountakha.
Ak kàddu ziyaare ak kàddu cant ak ngërëm di ko jëme ci suñu kilifa bu baax googu di Sëriñ Amsatu Mbàkke am Sëriñ Souhaïbou, di ko teg ci loxol Sëriñ Moustapha Mbàkke am Sëriñ Mamadou mi ñu yëkkati kàddu yi, ak Sëriñ Cheikh muy jëwriñ sëñ bi, ak Sëriñ Abou Xasida, ak Sëriñ Youssou Diop mi nga xam ne mooy jëwriñ ji daayira Hizbut Tarqiyyah, ak mboolem ñi ngeen àndal ñëpp. Buñ leen xasee tudd mën naa yóbbaale ñëpp. Di leen yóbbante kàddu cant ak ngërëm ci Sëriñ Hamsa. Moom dafa am tawfeex li ko Sëriñ Muntaxa di wax rek, fu mu tuddee xasida yi rek xaw saxel dem ci moom. Loolu nag lu ko Sëriñ Tuubaa fàggul la, ndax yoon wi moom ay pexe mayu ci dara. Loo gis ni def ko tam sax rek xamal ne bëgg-bëgg Sëriñ Tuubaa. Kon nag Sëriñ Amsa tawfeex ji am ci xasida yi lu ko Sëriñ Tuubaa jagleel la. Ñu koy ñaanal nag ci barke Sëriñ Tuubaa suñu borom dolli kàttanam, dolli biiram, dolli léppam ba mu yàgg ko taxaw, ndax jëwriñ ju ma jëwriñ la ci dem nekk, ndax xasida yi moom moo suñ lépp. Xasida yi moom mooy suñu defaru ci la nekk, suñu bëgg sëñ bi ci la nekk, suñu dëddu àdduna ci la nekk, suñu doylu ci la nekk, suñu defaru àdduna ak àllaaxira ci la nekk. Kon nag buñ amee tawféex ci fi nekkee Sëriñ Tuubaa Cheikh Mouhamadou Mountakha, yal na suñu borom dëgëral aw fanam, dolli aw fanam, dëgëral kàttanam ba mottali yéene li mu bëgg a liggéey Sëriñ Tuubaa, ndax moom dundam gépp li muy wax rek soxla ci dara lu may liggéey rek Sëriñ Tuubaa. Kon nag bu ñu amee tawféex yi ci xalaatu boppam mu dem ba am yëg-yëgub santaane ko, ndax xam ngeen ne 2 at yi wala ñett wala ñeent bu ci ne mi ngi koy def, waaye danaa dajale bisu xaside yi, bisu alxuraan ak bisu zikrullah. Ren nag mu teqale ko. Kon nag moom mi fi nekk Sëriñ Tuubaa ñun duñ jéem a xam lu tax mu tàggale ko, waaye moo xam la tax mu def ko. Waaye xam naa ne daaw na mu ko bëggee woon mujj na xam ne diis na ci nit ñi, ndax boo dana woon li tàmbalee ajjuma te boobu mag bisu màggalu Sëriñ Blaat li tàmbalee ci ajjuma ji ñu jëm bañ àgg ci màggal Tuubaa ak ajjuma jot nañu def noonu. Waaye ginnaaw bi xam naa la yonente Yàlla Muusa defaloon yonente Yàlla Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne ko lii saw xeet attanuñ ko, waaye sëñ bi dem na ba xam ne nit ñi attanuñ ko tax mu woyofal ko. Waaye nag mel na ne bàyyiwu ko, ndax suñu Yuusu Jóob ñoom ñi ajjuma ju jot ma ngi leen koy defloo ci këram ba léegi ñu tudd ko ajjuma Tuubaa. Kon loolu yëg-yëgu biir la, waaye day mel ne nam ko xalaate woon buñ ko defee woon noona, kon nawet bi ni mu gàntoo yëpp doom ndax pasaale woon na ko ca. Moo tax ku fi nekkee Sëriñ Tuubaa lu mu xalaat rek bul jéem a xam lu tax mu xalaat ko, lépp lu sotti ko ci moom madat la, lu sotti ko ci moom te de tey xalaatu boppam. Te lii itam noonu la demee, bisu alxuraan moo jekk-jekk santaane ko ak zikrullahi bi bii itam moo jekk-jekk jox ndigal Sëriñ Hamsa ne ko buñ ci àggee na nga ko taxaw, mu doon bis boo xam ne day léemu at mi. Kon loolu bis la boo xam ne Sëriñ Hamsa jëwriñ ji ni ko suñ Yuusu waxee, ndax ñoom ñi itam ku tudd kenn mën tudd xasida te tudd leen, Ndax seen lépp xasida la. Suñ Muntaxa daana ko wax, daa wax ne bu dara nekkoon ci yéen lu sëñ bi it, xasida yi dana ko dindi, te daa néew ci yéen lu sëñ bi.
Ginnaaw loolu ñu jàll si ci waajtaayu nawet bi ni ñu ko waxee woon, kuréel gii nga xam ne ñoo tudd Doomi Sénégal ñëw nañu Touba. Cheikh Ahmadou Mountakha boole leen Sëñ Abo Mbacke mosam ak Serigne Youssou Diop, ñu jébbal leen ay ndimbal yoo xam ne indi nañ ko, muy ay moto pompe yoo xam ne ab yuy limu la, ab lim la, ak itam camion boo xam ni ay satala la def ba fees ak ab dund, jébbal ko Sëñ Mountakha ngir gàttandoo ko nawet bi ak wane itam ñoom Sénégal mooy seen lépp, ndax seeni maama fi ñëwoon ngir sàkku lu lew, waaye ñu ganee fi àddina, jànge fi, màgge fi, yaroo fi. Kon lu ñuy def seen loxo war naa nekk ci biir. Ñu teewlu keroog kaddu yi nga xam ni ki indi ndimbal li jiite ko loolu la wax.
Suñu maam dañu ñëw jël barke ci Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba. Suñu baay ñoo ñëw jël barke ci Serigne Saliou. Tey Yàlla may nañu ñu ñëw jël barke ci Serigne Mountakha. Dañu def benn association, ñu tudd ko Doomu Sénégal. Lu tax Doomu Sénégal? Parce que xëy na suñu maamu maam Liban la ñu juddoon, mais ñun fii la ñu juddoo, fii la ñu suul suñu maam, suñu baay. Ñun ay Sénégalais lañu. Yàlla moo ñu def ñu xees, mais ay Sénégalais lañu. Dañu def association di ñëw di laaj ñaan suñu xalif, mu ñaanal suñu association, mu nekk suñu sëriñ, suñu baay, suñu ilif. Ci action yi ci mbiru inondation, dañu gis ndax ci Touba amoon na ndox, te dañu indi 30 motopompes ak suñu association, di dolli ci 1000 mètres tuyau, di dolli ci aussi adiya, di dolli ci ay camion satala ak camion denrées alimentaires. Léegi ñu ngi lay gërëm di la.
Ginnaaw bi nag Serigne Youssou Diop moo jël kàddu ci turu Sëñ Abo Mbacke mi nga xam ne moom leen Cheikh Mouhamadou Mountakha boole loon ngir ñu teeru leen, teral leen, ànd ceeg ñoom liggéey bi. Ñu déglu leen Sëñ Youssou Diop wax.
Kàddu yi ngeen wax rafet na loolu. Kon ci turu Serigne Abo mi nga xamante ne mooy doomu Cheikh Mouhamadou Mountakha, mu boole ma ak moom it ngir ñu ànd dalal leen. Kon li ñuy def lépp ci turam lañ ko def, mu Sëñ Mountakha. Bég na loolu ci seen ñëw gi ngeen ñëw feeñal seen yéene ak xam gu ngeen xam ne ci réew mi ngeen bokk. Tax nit fu mu juddoo, ay waajuram juddoo fa, mu màgge fa, kon fa la bokk. Loolu kon bu ngeen ñëwee xam Sëriñ Touba mu tax leen a jóg, ngeen ñëw jàpp ci li nga xam ne mooy problématique bu am doole bu mel ni wàllu inondation yi, ak li ngeen fi indi jox ko àddiyee Sëñ Muntaxa, loolu rëy na ci moom. Moom sant na leen, gërëm na leen, ñaanal na leen. Loolu yéen a ngi ko defal njabootu Sëñ Touba gépp, yéen a ngi ko defal yoonu murit wépp. Kon loolu am na solo lool. Ñun nag tawfeex gi ñu ci am mooy sëriñ bi moo ñu sant ngir ñu dalal leen fii. Moom ñun ci ndigalam rek la ñuy wéy. Lépp lu ñu leen defal it, lu mu rëy rëy rëy, xeeb nañ ko, ndax xam nañ ne mënuñoo matale àqam. Yàlla na ngeen ko yàgg def, yàgg fee ñëw te yàgg ko fee fekk moom Sëñ Muntaxa, te yàgg cee dajeek tawféex ak ngërëmal Yàlla suñu borom mi nga xam ne moo tax ngeen di ko def.
Ginnaaw loolu ñu wan leen liggéey boo xam ne ni ko waxee woon ci nawet bi, Touba ci kanam itam waajal na koo def, muy seet yenn yoon yoo xam ne yoon yu am solo ci dem ak dikk lay doon ci màggalu Touba ak lu dul màggal, waaye rawee ci bu dee màggal ci biir nawet, ba tax Touba ci kanam déployé ay moyens fas yéene taxaw yooyu lay liggéey. Ni njëkk na mbokk yi daal, bu dee aw ma dara lu ma fàtte, loolu mooy tënk xibaar yi nga xam ne beesoon na ci murid yi. Ngeen àndoon koog seenub dongo Moustapha Gueye Thiès Loyenne. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, ba beneen.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.